Yeah, asalaamaaleykum mbokk internet yu ñuy seetaan. Tey yéen a ngi fii Columbus, Ohio, ak seen nigga Mama Guissé. Ñu war a waxtaan ci actualité hip hop. Actualité oblige, parce que temps yi gis nañu hip hop Galsen bi bëri na affaire yu bëri yu ci génn. Boo yaa ngi liggéey, boo yaa ngi génne. C'est normal tey ñu wax ci ñun ñi nekk en dehors de Sénégal, parce que ñu ngi suivre tamit quoi. Mama, what's up? Ñu ngi lay nuyu, man.
What's up, what's up, boss? Maa leen nuyu, di la bëgge, di la remercier ci xama idea bi ñu am nii pour wax ci hip hop bi, actualité bi nekk Sénégal instant yi, ak album yu bees yi ak clash bi and everything. So yoon la ñun tamit ñu boole ci sunu wàllu quoi, luñ ci xalaat, parce que ñu ngi koy suivre.
Léegi balaa ñuy dugg ci vif du sujet bi, dama lay bëgg a laaj exactement, ku nekk en dehors de Sénégal, nan ngay gisee Sénégal instant bi, mouvement hip hop bi nu muy demee?
Bon, loolu ça dépend quoi, parce que am na ñoo xam ne dañuy gis ne like rap bi comme xam nga nu mu demee, ñeneen ñi dañ naan mu ngi dox, ñeneen ñi ñu ngi naan doxul. Ça dépend tamit fi nga nekk ba ça dépend tamit ba xam yaa ngi suivre hip hop. Bu fekkee ne suivre hip hop, like toppoo hip hop, mënoo xam ne hip hop bi mu ngi dox Sénégal, comprendre? Mais bu fekkee ne yaa ngi follow rap bi, di xool yi génn yu bees ak activités yi gars yi def, show yi, affaire yooyu, di nga xam ne rap bi mu ngi dox par rapport ak bu yàgg ba.
Kon yow da nga jàpp ne instant bi rap baa ngi dox quoi.
Oh yeah, rap baa ngi dox, rap baa ngi fay, bien sûr. Booy boo gisee léegi seen clip yi ni ñu koy defee ak show yi ñuy organiser ak seen son yi, nga xam ne rap bi instant yi mu ngi dox.
Yéen a ko déggandoo, nee na rap bi mu ngi dox. Kon donc dañuy dox ànd ak moom dugg si biir rap bi xuus. Question bu ma lay njëkk a posé mooy dafa am album yu génn instant bi si hip hop Galsen. Bu ma si njëkk a wax mooy son bi daw si background bi instant bi, muy Hakil.
Hakil.
Génnee album bu nice, tuddee ko Yigo. Wax dëgg fa Yàlla, moi j'ai apprécié. Léegi yow, album boobu nan nga ko gisee en tant que mélomane?
Oh, en tant que mélomane, li ma gisee ak chroniqueur mooy bon, son bi, I mean, album bi nice na trop. Am na ay son yu ma jot dégg, jotuma déglu lépp quoi. Mais son yu ma jot a déglu neex na trop quoi. Même featuring yi, featuring bi mu dégg Mr Cash ak One Lyrical, it was nice, man. Like mun nga ko cons quoi, sérieusement parler, album yëpp mun nga ko cons quoi.
Hakil, bu dee yaa ngi seetaan, man Liggéeyu Ndey mooy sama son quoi, son bu nice, wax dëgg fa Yàlla.
Son boobu noonu, voilà. Yow dégg naa la nga ciy wax.
Yeah, son bu
Xam nga ngay wax ci son Liggéeyu Ndey boobu, xam nga vraiment neex na quoi. Son yi mu jot a dégg moom, dégluwuma lépp. Mais xam naa ne moom son yi ma jot gum dégg yëpp moom gain apprécié naa quoi.
Non, loolu foog nga def si chronique, foog nga jël sa temps déglu ko.
Non, foog ma def ci chronique ak clash yu bees yi, affaire yooyu. Que son bi, album bi, son yi ma dégg am na ay pic yu ci nekk. Te pic yooyu foog ñu wax ci maag yow.
Foog ñu décortiquer ko.
Foog ñu décortiquer ko, xam nga.
Buñ jógee si loolu Am na beneen son bu génn si même jour bu Hakil génnee album, Samba Peuzzi génnee si benn clipam bu tudd Wanted.
Possible.
Léegi yow, lan nga gisee si jour bu nit di génne album nga génnee si sa vidéo d'abord, balaa ñuy dugg si vidéo bi?
Bon, I mean, rap la quoi. You know what I'm saying? It's a game, rap la quoi. Man noonu laa ko jàppee. So it don't matter. Tant que affaire bi mu ngi normal, mu ngi neex, mu ngi baax, gars yi dañ koy consommer. Même boo leen ko génnee même heure, même minute, nit yi bu ñu dégloo ñaari son yi dinañ ne dinañ ko cons, parce que il suffit que mu neex rek après. Bon, man noonu laa gisee ah.
Donc si yow game la quoi.
Yeah, game la quoi. Dafa mel ne ñaari, xam nga fi nga nekk da nga gis ñaari boutique yu dend di jaay. Xam nga, di jaay même chose. Tant que yéen a ngi jaay lu baax rek, pour man amul benn problème ah. Noonu laa gisee. Dara ne pour man dara nekk si quoi. You know what I'm saying? Nit yi mun nañ génne album same day jaay, day gën a neexal affaire bi quoi. Day tax nit yi gën a, xam nga, dem di cons, di jënd affaire yi, di ko jël quoi. Man noonu laa gisee.
Ñoo ko déggandoo, moom nee na that's a game quoi.
Yeah.
Léegi ñu dugg si
thing, it's not a bad thing. Nekkul loo xam ne lu bon la. Affaire yi, Samba position bi dafa neex, dafa dal. Vraiment soo Boo xoolee vidéo bi nga xam ne booy yi day working, ñu ngi liggéey.
Loolu laa la bëggoon laaj.
You know what I'm saying? Boo xoolee son bi nga déglu vidéo nga xam ne kii fi mu jógee from Jack bi, xam nga, son from Jack beeg léegi Déglu bi dégg-dégg bi du benn quoi.
mu yegg nii quoi. Donc yow, su ma la déggee, gëm nga ni en vidéo Samba Peuzzi boobu mën na concurrencer vidéo yi ngay gis Amérique, yi ngay gis Naija ak si yeneen dëkk yi quoi.
Oh yeah, definitely. Booy ñu ngi spend money ci vidéo yi moom, bul sonal sa bopp.
Kon booy bi mu ngi si yoon bi quoi.
Yeah, vidéo yi ma seetaan recently yi mu def yëpp, I really appreciate it. Like dafa neex, son yi dafa neex, musique la quoi. C'est vraiment pas le musique la quoi. Di nga ko mën a déglu, di nga mën a expliquer nit yi lii ak lii ak affaire yooyu quoi. You know what I'm saying? From Jack bi moom, comparé li ma la wax, yow xam nga rappeur nga.
Yeah, gis naa loolu, freestyle from Jack bi.
From Jack ak léegi.
Da nga koy gis si costume yi ni muy solo.
Da ngay gis Da ngay gis différence bi muy ñëw chaque fois, am benn plus buy ñëw quoi. You know what I mean?
Kon Samba Peuzzi, félicitations, sa loxo fi nga ko teg foofu la gënal job. Léegi pour ñu tëj, question bu mujj bu ma lay laaj mooy.
Ñuy gis ci actualité bi, Akon am na benn nouveau talent bu mu signé quoi. Léegi am na ñuy wax que ni waru ko woon signé parce que am na ñu nekk Sénégal, ñoom la waroon jël. Léegi yow, en tant que sénégalais boo xam ne ñëw na Amérique, gis na industrie musicale bi nu muy doxee, loolu yoon la wala du yoon, Akon kooku mu signé?
Def na du yoon la. Ñuy wax waru ko signé, xam nga loolu fu ñu ko teg, da ko war a signé. Yow xam nga li ma la wax bu baax.
Parce que nee nañ booy sénégalais yi fa nekk di ñàkkante, booy la war a signé bu signé di am.
Bokkul, bokkul. Akon, he's working, man. Day liggéey. Xam nga tamit marché mondial bi du wolof quoi, nañ waxante dëgg. Voilà, marché mondial bi du wolof ngay làkk kese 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 kese. Il faut nga làkk si leneen muy anglais. Par exemple, anglais mooy number one. Ñëpp xam nañ loolu. Xam nga, même booy làkk wolof sax, foog nga def ci ay anglais. Yow xoolal Nigerian music bi, la moo tax ay ñoom Davido ñu leen di invité ay BET.
Dëgg la.
Nekkul Igbo bi ñuy làkk moo tax de, mais English bi ñuy dugal seen woy moo tax ñu invité nit dañuy dégg li ñuy wax.
Dëgg la.
So boo du ma ne damay jaar sam produit ci monde bi ba pare produit gën a nekk wolof kese. Non, loolu mënul nekk, c'est impossible.
Kon yow da nga gis ni Akon signature bu mu signé jaar na yoon quoi.
Yeah, boy bi dafa aay.
Ok.
Yow déglu nga musique am.
Yeah, déglu naa ko.
Ñoo maa ngi ñoo ko déglundoo.
Waaw, Mais sénégalais yu bëri loolu nekkul seen point de vue.
Non, bu fekkoon loolu la kay, Akon dem signé booy Sénégal nekk foofu. I mean, xëy na yàlla na ko def, xëy na bala moo bàyyi affaire yi, you know what I'm saying? Ñun ñëpp loolu lay ñaan. Dañu bëgg koo xam ne day nekk ba genre Davido one day. Xam nga, boo xam ne ñëpp a koy xam, ñëppay dégg li ñuy wax. Mais wolof bi kese nii saa yi, dañuy waxante dëgg, rap bi, I mean, muy génn, ñu ngi jaay, mu ngi neex, xam nga gars yi, parce que musique moom dafa universel. It doesn't matter ban làkk ngay làkk, tant que yaa ngi koy teg ci yoon rek, affaire yi moom saa yi ñëpp a koy mën a déglu, consommer ko.
Kon su ma la déggee mooy booy bi musique bi jaar na yoon, mais foog ñu yokk si langue boo xam ne day génnee musique bi quoi.
Ça dépend, ça dépend, parce que imaginez par exemple booy Akatsuki yi, seen son boobu noonu defoon tour monde bi. I mean, mostly France kese la, Europe rek la woon, ñëwuloon Amérique anyway. Ci li ma yaakaar, parce que man dégguma ko fii ci américain yi di ko wax. Mais son booy la lañ ci làkk wolof. Mais gars yi nekk Europe dañ ko cons dañ ko dañ parce que booy dañ teg ci yoon lépp, ñu teg ko ci yoon, beat beeg drill bi, affaire yi lépp ñu teg ko ci yoon. Moo tax gars yëpp, xam nga, nekk ci kaw, apprécier ko, affaire bi neex. Xam nga, rappeurs yi nekk foofu, parce que du làkk bi, parce que dégguñ lu ñu wax. Lan la ñu obligé def? Sous-title la ñu mujj def pour nit di mën a dégg. Mais kan mooy am temps du déglu musique?
Di liiraale, waaw, that's
People don't have time for that. Gars yi amuñu temps boobu.
Dëgg la.
You know what I'm saying? So léegi bon, nañ jéem a daal gain yëkkati affaire bi. Rap bi day dem te mën na dem, day dem anyway. Na coow lu bëri rek, mais booy nañ def lu nice ak liggéey. En tout cas war nañu maag yow toog, xam nga, décortiquer yenn affaires yi ak chroniqueurs yi.
Most definitely day am.
Am na ay affaires yu xew instant yi Sénégal, ñun foog ñu dugal suñu loxo quoi, ñun ñu nekk États-Unis mais.
Ah, kon da ngay pigi Da ngay pigi yow tamit quoi.
Columbus. Te Columbus fii lay xewee quoi. Columbus fii lay xewee, incha Allah dinañ dóor benn affaire bu nice pour, xam nga, ñun tamit ñu joxe suñu wàllu, suñu position quoi, incha Allah.
Ok gars yi, ñoo ko déggandoo noonu.
IG bi, ci Instagram bi.
Yee, nee na rap bi day dem, ñun tamit dañuy dem ànd ak moom, parce que duñu des ginnaaw quoi. Suñu àdduna lu si ëpp si rap lañ ko passé quoi. Donc lii juste benn commencement la rek, day continuer incha Allah. Mama Guissé mu ngi ñëw ak ay chronique am, man aussi maa ngi ñëw ak sama émission, samay plateau yeneen yu may def. Ñoo ko scotché leen ko, dina nekk si Yacine TV, dina nekk aussi si plateforme yi quoi.
Yacine TV.
Donc gars yi, ñoo ko déggandoo. One love.
Peace, thanks bro, jaajëf.